السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيد الوجود وعلم الشهود سيدنا ومولانا محمد صفي الله ورسوله إلى كافة الناس رحمة للعالمين، وعلى آله وعترته الطاهرة وأصحابه أجمعين ومن اقتفى بآثارهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أصحاب الفضيلة والسعادة والسماحة، نحييكم جميعا بالتحية الإسلام الخالدة، ونحيي مجددا الوفد المغربي الشقيق ونشكرهم جميعا على حضورهم في هذه الأيام السعيدة، داعين مولانا عز وجل أن يحشرنا وإياهم في زمرة السعداء والصالحين. أيها الحضور الكريم، في هذه الجلسة السعيدة نحاول جهد طاقتنا المحدودة أن نحاضركم حول شخصية من أعظم الشخصيات الإسلامية وزعيم روحي من أبرز زعماء التصوف الإسلامي، هو شيخ الخليفة أبو بكر سي، 1885 1957، رضي الله تعالى عنه ونفعنا ببركاته. فنتوكل على الله ونستعين به ونستلهمه كل توفيق. أولا مولده ونشأته. ولد سيد أبو بكر سي سنة 1885 ميلادية بمدينة سانت لويز ندر، عاصمة العلم والثقافة والمركز الإداري للحكومة السنغالية في عهد الاحتلال الاستعماري الفرنسي. وينحدر من سلالة تكلور أو الفلانية أو البولارية من ناحية أبيه، وتنتسب أمه إلى أسرة ندرية عريقة.
Ziyaar. Di leen jéggalu. Xam naa waxtaan wi nag moom dañ koy cof rek. Xam naa kaay waxtaan ci sa baay. Defe naa doo wax lu ñaaw. Li wolof naan ku ràcc tey ci sa kanam mu dëll. Waaye it boo màndee it mën ngaa waxtaan ci moom. Surtout dund nañu ak moom, xam ko, topp ko, suivre ko, te duñu woon ay dof. Taalibe lañu comme taalibe yépp, kon war nañu waxtaane wàllu taalibe. Ñu waxtaan nag mu di benn personnalité bu mag ci njiital diine yi fi nekkoon, kenn la ci ku mag. Nekk itam sëriñu tariqa, nekk suufi, bokk ca suufi yi ne yi nga xam ne ñu ràññiku woon lañu. Ñu ngi gane ci àdduna 1885, di liggéey ba ci 1957, liggéeyam jeex, mu dellu ca boroomam. Mu ngi juddoo Ndar, te booba Ndar mooy capitalu xam-xam, di capitalu culture. Moo tax Alxaaji Malik tànnoon ko pour dem fa mottalee fa formation, ndax capital ci formation, boo yaroo ci kaw rek, nekk kaw kaw, doo complet. Ba léegi ñun dañ koy ràññee ci sëriñ si yaroo ci teeru bi, juddoo ci kaw gi, ak sëriñ si nga xam ne ay kaw kaw rek lañu, duñu civilisé mukk. Alaaji Malik nag loo taxoon mu choisir Saint-Louis, parce que booba Saint-Louis mooy capitalu culture, di capitalu xam-xam. Ba noppi tubaab yi ñëw installé fa pour jàngal ñu àdduna. Boobu it mooy centre bi nga xam ni gouvernement français foofu la ñuy defoon seen capitale, muy capitalu Sénégal. Mu juddoo ci wàllu papaam famille tukulóor, Seydi Hadj Malick tukulóor la. Suñu cosaan Bundu la, jóge fa ñëw installé Suyma, jóge Suyma installé ji Chine ca Jolof, waaye di ay tukulóor nag. Moom Babacar Sy, baayam tukulóor la, yaayam nag doomu Ndar la, waaye bokk ca doomu Ndar yu piire ya. Ndax wax nañ ni maamam moo jëkk samp néeg ca Ndar, sëkk nit ñi fekk si ko, muy dagg di leen jox. Kon kooku Saint-Louisien bu authentique la. Ci boobu famille la juddoo, yaroo ci ñoom. Baayam moo ko yar, Seydil Hadji Malick. Bi mu matee jàng itam, daf ko joxoon benn taalibeem bu ñuy wax Alxaaji Malick Sarr. Alxaaji Malick Sarr, wax nañu ni moo di taawu taalibe Seydil Hadji Malick, maanaam taalibe yi Maodo am moo ci jëkk ci loxoom, ñëw jànge ci moom. Wax nañ ni sax Maodo ba muy aji Makka, ndax Maodo dafa aji, dafa yàgg ci aj ba Wax nañu ba muy aji, moom la ñaanoon ni ko kaay ñépp ma ci sama yaay. Moom El Hadji Malick Sarr moo fa toog di ko nekk ba Maodo ñibbisi. Moo doon denc taawu Seydi El Hadji Malick bu jigéen bu ñuy wax Soxna Faatumata Si. Kooku nag moo jëkk a dalal Babacar Sy Basin Mimara, moo ko jàngal alxuraan ba ci digg ba El Hadji Malick Sarr waroon dellu Fuuta, dellu penku ca Ñooro. Moog Sidi Ahmed si yëpp moo leen dalal Basin Mimara. Wax nañ ni booba jamono ñaa am na ñetti yu ko jiitu. Bu jëkki bi moom Alxaaji Malick Sarr mook Maodo ñoom ñaar rek ñoo nekk ngàmbu culeen. Mu xëy ni ko man daal góor gi dafa am gént gu ma Yàlla woon biig. Mu ko lool lan la? Mu ko dama gént daal gis benn leer ci jaww ji. Ma laaj ñu ne ma doomu Seydil Hadji Malick buy juddu jule tudd Babacar te moo koy wuutu. Mu Seydil Hadji Malick ni tekk ba mu yàgg, ma def dog sangam ndax Yàlla dëggal sa gént googu. Ñu ànd def dog ya. Gannaaw gi diir la Sëñ Babacar Sy door a judd. Ñu bañ ko tuddee, ba ñu duggee ñoom ñaar ci néeg bu tudd ko, mu tudd ko Babacar Sy. Ba ñu dellu see mu fàttali ko ko gént ga, Alaaji Malick wéyaale ni ko ah, xam naa def cee tombe rek, waaye nañ ñaan Yàlla yem foofu. Bon, kon kooku déjà signe la bu yaakaar. Ñu dem dem ba mu mat a jàng, mu jox ko nag Malick Sarr. Ci biir kër gi la nekkoon. Malick Sarr dafa dëkkoon ak Seydi Hadj Malick. Ñu ne benn yor-yor Seydi Hadj Malick génn di doxantu ci biir kër gi ba ñëw fekk leen ñoom ñaar, moom Sidi Ahmed si magam, ndax Sidi Ahmed mooy taawu Seydi Hadj Malick. Kenn ku ne yaa ngi yore sa àlluwa. Maodo ñëw jël àlluwa Sidi Ahmed xool delloo ko, jël àlluwa Sëñ Babacar xool delloo ko. Ba yaa sa mu ni Malick sa gaa ñi xam nga leen? Mu ne ah si, xanaa xam ni yaa leen jur rek, samay sang lañu. Mu ne ko Amadou dafa fees te amul ku ko téyeel, moo tax il faut mu tuuru. Mu ne ko Babacar nag fees na waaye am na ku ko téyeel. Loolu it yaakaar la. War a dal mu jox ko nag Alaaj Maalik Sarr moomu. Alaaj Maalik Sarr moo ko doon jàngal ba ci digg ba nag moom mu waree dem Fuuta nag, Seydi Hadj Malick ñaan ko ni ko daal mën nga yóbbaale Amadou, waaye Babacar moom nga bàyyi ko fi ndax dafa tuuti te dafa xaw xiibon. Ba mu demee nag la ko Seydi Hadji Malick jox waajuram bu ñu wax Alaaji Mor Xujja Si. Kooku moo mottali alquraanam, moo ko wattuloo alquraan. Alaaji Mor Xujja Si mu ngi dëkkoon ca kër Yoro Saajo, benn dëkk la boo xam ne digganteem ak Tiwaawan 3 kilomètres la. Foofu la nekkoon ak moom, mu di fa jàng, di ñëw di fréquenter Seydil Hadji Malick, di dellu ci moom. Alhaji Mor Xujja dafa nekkoon nit ku extraordinaire. Mag ñi àndoon ak Maodo bari nañu, waaye sellam dafa ëpp ak discrétion ak njaamuram. Moom Maodo ñoo bokk baay, ndax seen ñaari baay bokk ndey ak baay. Waaye ku yéeme woon la ci wàllu sell ak sellal.
Ak wàllu jàpp njàmburam ak effacé wu, kenn xamu ko. Kooku nag moo yar Babacar Sy, moo tax mu niiru ko ci discrétion. Nee na moo ko jàngal ci kër Yoro Sadio. Moom ci boppam mi nettali na ma, moom suma baay. Mu ne ah, sa maam, fekk benn nit moo wax ci moom benn kàddu. Mu ni ma sa maam de, maa ngi fàttaliku ca Ndar, mu ngi toog, ma ñëw tëdd ci poojam, xanaa booba xaleel la. Mu ni sëriñam ñëw seet, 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 jóge gànnaar, sëriñam jóge gànnaar, ñëw wax ak moom bay jóg, ni ko kii kana? Mu ni ko sama ndoom la. Mu ni ko bu ko kenn dóor ci bopp de, yanam diis na. Keroog xaw na mar sax ba ni ma xanaa xamul, xanaa moom xamul ni sa maam bu ma jurul woon it maa koy donn. Mais bu ma lamban fàndeen juróom it maa fiy toog. Loolu la Yàlla dogal ci sama ruux. Nee na Alaaji Mor Xuja boobu moo ko jàngal Alquran ba mu wattu ko fi sadrihi wa jawwada qiraatahu wa ahsana kitaabatahu. Ku rafetoon Alquran la moom Sëñ Babacar Sy, ku mënoon tajwid la, ku neexoon baat la. Yeneen Yàlla defaloon na ko. Ku fonkoon Alquran la nag. Maa ngi wax ak moom bés, mu ni ma man daal bu njëkk da xanaa léegi laa tayal sax, waaye kaamil bi dama ko daan def benn bés. Fekk boobu dama doon waxtaan ak moom ci jànginu Alquran boobu juróom-ñaari bés yi. Mu ni ma waaw, ñaani loolu ñu ci dugal, mu ni ma duma ko ci boole ndax xaw ma fu mu jóge, te man lu ma xamul fu mu jóge duma ko jëfe. Mu ne waaye danaa ko di jàng nag. Mu ne ah, bu njëkk de laa gënoon sawar sax si jàng Alquran, ndax dama daan def kaamil bi suba gi ma def xaaji ko bi, bu guddee ma def xaaju suuf bi mu jeex, su ma xëyatee def noonu. Mu ne waaye léegi nag gis nga jot géeg nit ñi rek, gétte ne rek, gétte ne rek, buñ la fekkul woon nga pare ci sa bopp sax xaw ma foo mujj. Loolu la wax. Noonu la ma ne woon Alquran man tajwid neex baat. Nee na ki ko doon jàngal Alquran di Alxaaji Mor Xuja, nee na ku Babacar Sy ku yéemoon la ci ni mu ñawee, ku ñawoon la, ku sage. Nee na ak ni xelam yaatoo woon, ak ni làmmiñam amee woon fasaaxa, ak ni baatam neexe woon. Mu ni ñi mu jàngal ñépp moo ci gënoon a kawe ci wattu ak
Waa Sénégal, xalifaay Sangalkam ay soppeem am nañ cay ndawal.
Bu kilifay def ak njabootam. Keroog tàngat na ba joxoñ ko ba xaw a luqi bëtam, ni ko yow sa ndey li ko sa baay takke maa ko yalwaan, bind ko ay sayfi yoog ay xuruf ba mu mat can, ma jox ko sa baay mu takke ko sa yaay. Ni kon yow soo ma sonalul da ngay saxaar waaye doo tàkk. Ni ko ndax lu ne defal naa ko sa baay. Keroog la ko ni mas naa wàcc Pire, mas naa wàcc Pire, nit ñaa ngi may teeru di xëlëb xëlëb bi ba may jaar ca marché ba, man sama bëtë nga fa ma daan toog di jaay sama sayu matt wa, su jaree ma dem jox ko sa baay. Kon kooku tarbiyewu na sëriñam. Nee na nag ba mu àggee foofu nag la ko bàyyam Mor Xuja boobu ko yar delloo nag Seydi El Hadji Malick, mu commencé nag jàng ci Seydi El Hadji Malick xam-xam. Taallama ala yaddi walidihi xatta asbaxa mutadallian bi ulumi shariati min tafsirin wa xadisin wa fiqin wa usulin wa sirati nabawiya, kama tabaxara fi ulumi lugati al-arabia min naxwin wa sarfin wa adabin wa bayanin wa arudin wa mantiq. Baayam moo ko jàngal nag xam-xam yëpp, masul nangu kenn wax ko ci baayam nag. Moo tax mënoo ni sëriñ bi moo jàngal Sëriñ Babacar Sy, papaam rek. Nee na nettali na mu ni Yoon wi mu jëkki ñëw Dakar ànd ak Seydi El Hadji Malick, mu ni bi ñu yegsee, Seydi El Hadji Malick dafa woo benn wëllëreem bu mënoon alquran te am xam-xam, muy bàyyi Alaaji Cheikh Gassama. Mais ba mu ñëwee, mu ni ko: "Kii mi ngi door a ñëw Dakar, te nit ñi dañ ma lëjal, ñu ngi may song guddeeg bëccëg, dootuma mën a méngoo jàngam ni ma ko doon defee ci Tiwaawan ak Ndar. Ma bëgg na nga yóbbu ko sa kër, téyel ma àlluwaam ba ba may dem." Mu ni ko: "Baax na." Mu ni mu daal di ma woo ni ma: "Bawkar." Ma ni ko: "Labbayka." Mu ni ma: "Jëlal sa ëmb nga ànd ak moom, nga dem nekk këram, dégg nga?" Mu ni ko: "Waaw." Ma so Maodo masu ko wax nag lu mu ko ni déet. Mu ni ko: "Waaw." Ndeysaan, daal di jël ëmb bi ne ànd ak moom. Mais bi ñëwee ci kër gi, ma toog ni ko dama mar, mu bëggoon tuuti ndox. Mu ni góor gi indi pot def ci ndox, mais jox ma, ma naan. Mais bi ma naanee ba noppi, ñetti góox laa ci góox, delloo ko, dal di jóg taxaw. Mun ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Damay dellu." Mun ma: "Doo toog?" Ma ne ko: "Déedéet." Moom tam laajuma lu tax. Ma daal jëlaat seen ëmb rek, dal di génn teg, wutsiwaat kër gi. Mais bi ma ñëwee, ma nuyu Seydi Hadji Malick, mu jaaxle ni ma: "Ah, dangaa demul?" Ma ne ko: "Ah kay, dem naa kay." Mu ne: "Ah waaw, loo delloo si?" Ma ne ko: "Góor gi, dama bëggul kenn rax ma ci yow, dama bëgg lu may xam rek yow yaa ma koy xamal. Ma tere la woon la nag ànd ak moom ba àgg, ndax yaa ma ne àndal ak moom, waaye bëgguma kenn jàngal ma, yow rek laa bëgg nga jàngal." Nee na Maodo ree ni ko: "Kon nag d'accord." Waaw, mosul nangu boole Alaaji Malick ak dara. Gis ngeen, nee na ma dog yi ñuy doxi jox ci tariqa bi sax, naan nga jox ko yonent bi hadiyaak, nga jox ko Cheikh hadiyaak, ah, parce que tariqa bee mel noonu. Am na dog boo xam ne dañ la naan bii yonent bee ko moom, niyaabatan an Cheikh Ahmed Tijani, wala bii Cheikh ko moom, niyaabatan an Cheikh yi. Am na sax dog boo xam ne boo ko defee Isa ibnu Maryama nga koy jox. Waaye moom nee na dog yooyu yëpp bu mu ci mas a def it, Maodo rek la koy jox. Moom moo xam nag moom ku mu koy jox, ndax doyloo bu mu ko doyloo rek. Nee na Seydi Hadj Maay moom nag moo ko jàngal ulumu shariati, moo ko firil it alquran, moo ko Alxaaji Qaadi Jibril Jaañ, ñoom ñaar la Maodo firiloondoo alquran. Moo tax mu daan ko wax sama cheikh. Moo magoon Sëñ Babacar, waaye daf ko naan: "Yow yaay sama cheikh." Samsu diine it ndeysaan dafa daan wax sama papa Baay. Bés ma laaj ko, mu ne: "Ah, comme moo mooy sama cheikhu Baay, te ñoom la ñuy firi loolu alquran, dootuma ko sàllalu, Baay rek laa koy wax." Waaw, ñoom ñaar la Maodo firil alquran, moo ko jàngal, firil ko alquran, moo ko jàngal xadis. Parce que xadis dañ koy jàng, nit ñi dootuñu ko jàng, yem ci benn xadis rek dem naan xadis bi neen. Xadis bi nee na. Waaw, bu la nee foo ko jële ak kan ku ko solo ak ban daraja xadis la, ban martaba la tolloon, doo ko wax. Ngay dem ngañam ngañam naan xadis. Bu la nee du xadis bu wér nag, loo cee teg lu dul yàccaaral rek. Moo ko jàngal usul, moo ko jàngal siiratu nabawiyya, parce que El Hadji Malick siira def ci foroon. Nee na moo ko jàngal luga tul arabiyya, naxwoog sarf ak adab ak bayaan ak yooyu yëpp moo ko jàngal, arud, mantiq, yooyu yëpp Maodo moo ko ko jàngal. Nee na suma laqanahu alwalidu alwird tijaniya. Nee na Seydi Hadji Malick moo ko jox werd. Nee na moo ko xamal it secret tariqa bi. Atlaahu ala asrar tariqati wa xaqiqatiha arrabbaniya. Moo ko jox itam ndigal ci jàngale. Te nee na ba ko Maodo yi wax ubbil daara, nee na boobu moom ndawe na. Waaw, waaye mu ne ko ubbil daara ak it di sëpp daara ji, léeg-léeg li nga ci xalaat nga di ma ko wax.
Nekkoon na conseiller El Hadji Malick, conseiller pédagogique. Waaw. Nee na malgré atam yu néew, waaye amoon na capacité intellectuelle, am courage littéraire, am loxo bu gudd ci xam-xam. Parce que ci moom rek laa mës a gis balaa kontaan nga laaj ko. Ay fatawaam mu ngi fi, dajale nañ ko yëpp ba bind ko. Fatawa yi mu def ci sharia, yi mu def ci tariqa, yooyu yëpp bind na ko. Nee na ak dégg gu mu dégg, maa ngi koy wax rek bërki dem ci xale yi ñu jóge tool yi di ñëw, ma ni leen seen maam dañ ko laaj ca salle ba, pourquoi juma mbubb mu weex rek lañ ci recommandé, te bu dee it lu bees? Mu ni waaw, parce que juma jee moom mbubb mi, moo tax lu weex rek nga ci war sol. Mu ni feet ji nag moo moom mbubb ma, moo tax lu bees lañ ci recommandé, te feet da nga war a sol lu bees. Maa ngeen laaj bu sew la. Jumaa li ñu gën a taamu solo mbubb mu weex, waaye bu dee feet nag, Tabaski ak Kori, sol mbubb mu bees. Bu dee bu weex na bees, bu dee bu bulo na bees, bu dee bu wert na bees, ndax feet jee tax nga changé mbubb. Kon nag lu bees nga war a sol. Waaye ñu laaj ko ko nag, mu joxe boobu discernement. C'est très important. Nee na ku amoon loxo bu guddee ci xam-xam, parce que mas naa ko dégg mu wax ko benn taalibeem, taalibe bu discuter ak moom ci xam-xam mu yey ko, parce que dafa waxtaan ci affaire muuru koor, mu ngi ko waxtaanee ca jumaa Tiwaawan, wax ni daal ñun ci ngiri imaamu Malik muuru kooru xaalis taamu wuñu ko. Ci li ngay lekk la ñu bëgg nga génn ci sa muuru koor. Waaye taalibe ba moom nee na gis na fu ñu ko bind ni muuru kooru xaalis dagan na. Waaw, xëy na am na ñu ko daganal, waaye du suñu ngir. Waaw, ba mu ko ko waxee nag, mu ni ko waaw, da ngay dem indil ma téere ba. Mu ko dem, mu dem lëx lëx ba indi téere ba, mu ni ko dellool sa téere. Bu mu génne téere ba rek, mu ni ko mu ngi ci page sangam ci téere bi, bi nga yër naa ko. Keroog la ko wax ni doom, téere bu fi wàcc yër naa ko, xaw ma bu fi wàccagul de, waaye bu fi wàcc yër naa ko. Waaw, mu bokkat téereem dem bu jëkk. Nee na ku amoon dégg gu xóot la ci ruuxu shariatul muhammadiya. Nee na ku xamoon secret tariqa Cheikh Ahmed Tijani la. Nee na ku amoon xam-xam la ci diriger li ko Maodo dénkoon, muy li Alxaaji Rawxaan wax léegi, muy responsabilité bu diis. Wax na dëgg, Maodo kenn désigné wu ko comme xalifa. Cheikh Omar def na ay junj ci Maodo, bindi jox maam Alpha ni ko kii bu ñëwee nga jox ko ko, dana judd ji Sénégal, tudd ji Malick, moo moom lii ci tariqa bi. Góorgóorlam nag la def. Lahu himamun tasaamat aliyatun ala qafwi alxaqaiqi bimtinaani. Babacar Sy ko ko wax, moo ko wax Alaaji Malick, lahu himamun tasaamat aliyat. Itte yu kawe la Alaaji Malick am, jaar fa mu jaar, xeex ak bakkan ak seytaane, xeex ak wolof yi. Serigne Cheikh Tidiane Sy dana may faral di wax, xam nga lu ma yéem, nan la Alaaji Malick def ba të wolof ba réussir. Waaw, loolu lu yéeme la, të wolof ci biir wolof yi. Wolof ku gaañu ñoo la gaañ, mën nga ko, sañ nga ko, mën nga ko, sañ, ah sëñ bi loolu de mën nga ko, ah loolu de sëñ bi sañ nga ko, soo ko toppee rek daanu. Mu ne nag li ko gën yéem, naka la defe ba të wolof yi.
Ba mën a réussir loolu li ko yëm ci Seydi Hadji Malick, mu def itteem boobu nag, itteem boobu la def def ba Cheikh jàpp ci loxoom nag, yóbbu ko ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Malick mii laa la doon wax. Ñuy ci sëru gis yonent bi moom bu ko neexee. Ba noppi yonent bi ni ko boo demee waxal ni gis nga ma, wax ko sa taalib bi yëpp ni gis nga ma. Mu ñëw ni rus na ko, woo juróom-ñetti ci magam ñi invité leen moom Seydil Hadji Malick, reer ak ñoom ba noppi nag ni leen jot naa ndigalu wax ko te bëgguma ko wax ci mbooloo, waaye yéen ñi dinaa leen ci bégal, gis naa yonent bi bërki biig te Cheikh Ahmed Tijani ma yóbbu. Ngeen am ngeen ni ngeen jàpp de. Nee na ca la ko joxe nag xilaafa am. Kaanat tuahiluhu, capacité boobu moo ko may bi taqalludi hada al mansib al jalil wal iqtila bil masuliyati al jasima. Capacité moo ko may loolu nag. Waaw. Nee na fekk na booba bàyyam préparé na ko préparation bi war ci moom, parce que doo ñëw rek ñu jox la ko noonu nag. Yéen tam nag lu selle noonu ku koy yenu dañ lay préparé de, waaye doo xëy rek daj ca. Moo tax baayam préparé woon na ko nag ndànk ndànk ndànk, uuf ko nag, bóof ko, dañ ko bóof ba toj ko jot ñu toj ko. Nee na itam defoon na ko mab'uthul xaas yaqumu bi jawlatin diiniya fi muxtalif al aqtar wal qura wal mudun li tansiqi amali tariqati tijaniya. Ndax Seydi Hadj Malick daf ko daan wax génnal jël contact ak nit ñi, ndax ñu baree ngi génn waaye seen poche rek a leen di yóbbu, tariqa bi yóbbuwu leen, l'islam bi yóbbu leen, seen poche. Kon nag del dem. Nee na mission bu ko Maodo mujj jox moo di Babacar, na nga dem boori Jonwaar ak Jirnda ak Ñoojoor, bu suuf gelewee nga seet lu ñu nekk ci diine. Waaw, ndeysaan. Nee na ba suuf laata gelaw Maodo génn na àdduna. Nee na noonu la defee. Waaw, ba jot collaboration ak Maodo, dañu amoon benn collaboration bu serré, waaye it Maodo nanguwul woon mu toog ci wetam daa iman. Daf ko daan wax rek dema sori, su ma la soxlaa rek nga ñëw. Waaye nag lépp loo ma si indil Seydil Hadj Malick dana ñëwee waaw baax na, bala laa tontu rek gisee ak moom ba mu wax ko ci xalaatam. Ñoo moo tax su masaan ñëw mag ñu bari naa inspecteur bi ñëwati na de, inspecteur bi mu ne ah waaw, man bu ma ñëwee li ma Maodo wax la ko cay jëriñ rek laa koy wax. Nee na nag ba nga xamee ni dem na nag ba mu yàgg, nee na bés nag la ko Seydil Hadji Malick woo, ñu ko man daal defe naa ne li xaw a gën nga sori ma, nga sori ma tuuti nag, su ma amee ci soxla ci yow nag nga ñëw. Mu ni ko fa fahima Seydi Aboubacar Sy fa qaala a usaafiru ila madinati Ndar? Mu ko ndax ma dellu Ndar? Qaala alwalidu innaha baidatun. Mu ko Ndar dafa sori. Mu ni ko a ila madinati Louga, ma dem Louga boog. Qaala inna fiha shaxsiyatan kabira. Mu ko kilifaa nga fa te damay bañ ngeen jote. Mu ni ko arxal ila Dakar. Mu ni ko ma dem Dakar boog. Qaala lam astakmil fiha amali baadu. Mu ni ko Dakar sama liggéey noppeegu ci. Qaala atawajjahu ila Rufisque fa waafaqahu alwalid. Mu ni ko ndax ma dem Tëngéej boog? Mu ne ko waaw kañ, Tëngéej baax na.
Nee na mu nekk Rufisque, fa aqaama fi madinati Rufisque yumaarisu xalawaatihi rabbaniya wa yuzaawilu riyaadaatihi ruuxiya. Nee na li ëpp ci liggéeyam ci ay xalawaat ak ay riyaadaat ar ruuxiya, Tëngéej la ko defee, Tëngéej la doon defee. Tëngéej moom dëkk bu mu fonkoon la. Nee na Tëngéej la jiwaalo, li ëpp ci liggéeyam ci kurus foofu la ko defee, Tëngéej ak jiwaalo. Mu ne ndax jiwaalo jaww ja dafa am lijaaba. Liggéey na fa lu bari, daf daan dugg ci àllu jiwaalo bi. Nee na ma ci àllu jiwaalo bi la ma Yàlla wane Cheikh Umarul Fuuti. Waaw, waaw. Mu ne ma séen ko rek mu toog ci benn taatu garab. Mu ne naka laa ko séen rek, ma ni kii daal ragal naa ni Cheikh Umar la. Mais bi ma ñëwee ba yegg si moom, jox ko loxo, ni ko man ant? Mun ma Umaru. Ne noonu la ma ko waxee. Mais dal di ni mes. Waaw, gis na Cheikh Omar, gisam Cheikh Ahmed Tidiane, Alaaji Abdul Aziz moo ma ko nettali. Ñoo ànd dem ca raw doom toog, mu di ko ziyaar. Mu ne ko ndax fàtte nga? Mel na kuy wax ak kuy dund. Mu ko ndax tatadakkar al yawm alladi daawtani ila baytika fi Dakar wa allamtani annaka raayta Cheikh Ahmed Tijani. Mu ne ko ndax yaa ngi fàttaliku bés ba nga ma wooyee ma ñëw ca sa néeg ca Dakar, ca Rue Thiers, nga génne ñëpp, ma des ak yow, nga ni ma dama lay wax lu neex a neex, ma defe ne lu nekk la, nga ni ma gis naa biig Cheikh Ahmed Tijani, mu jox ma satalaam ni ma sottil ma, ma jàpp. Waaw, boo ko gis kay. Nee na Tëngéej ak loolu tax mu nekkoon Tëngéej, ndeysaan, àllu jiwaalo bi itam daana ko fréquenté trop. Buy demit kat, ndeysaan, day jënd ñaar dërëmu mbiskit rek ak sajaadaam ak benn satala ndox. Loolu am 3 jours ci biir àll bi. Wa da yëf yi nga defee ne da nga koy am noonu rek ci neexal ak noos ak tëdd ak luxe ak, ah, luxe ak hors d'œuvre yu neex ni muy def, defaral ma hors d'œuvre. Sëñ bi la lépp lay jar ca mbaaw. Kenn du ko am ci non, il faut nga am foo jaar nag. Nee na nag bi mu nekkee Tëngéej ba mu yàgg, Seydi Hadji Malick ci la ko wooye nag, ci la ko wooyee. Ba mu ñëwee, woowu ko sax, astafirullah, nee na moom moo ko soxla woon. Mu ne tey daal damay dem Tiwaawoon seeti Seydi Hadji Malick ci saxaar suba, dellu si saxaaru ngoon. Nee na ñu jaar ci Qaadi Alioune Dia doon ko tàggoo. Qaadi Alioune Dia benn magu tariqa bi la, ku yéeme woon la, ku amoon baatin la, dafa fonkoon ismul jalaala di ko liggéey ba Yàlla may ko bu toogee sax xobi garab yeeg niir yeeg yépp ismul jalaala lañ ciy bind. Mbubu ñu soo sax dañ ci bind ismul jalaala. Nee na su masaan toog ci géewu wasifa, bu yonent bi ñëwee ak saxaabaam dafay janoog ñoom. Nee na ba mu ñëwee ci Seydi Hadji Malick nag la ko tere, ni ko daal yooyu daal bokkul ci suñuy mbir. Waaw. Mu ne mu toog di wax ak moom rek, Maodo jékki-jékki rek jël kanam loxoom dëpp ko ci kanamam, ne keroog la gëj a gis yonent bi. Ba Babacar Si dem Tëngéej nag, mu ni ko del ziyaara Qaadi Alioune Dia te di ko toppatoo. Mais moo tax mosuma génn Tëngéej te tàgguwuma ko. Mais bés nag keroog boobu muy ñëw Tiwaawan nag, mu ñëw jox ko loxo rek, mu ni ko ndokkale. Mais ma xoolaat ko ni ko ci lan? Mu ni ko ci sa xilaafa gi.
Mu ko xilaafa lan? Mu ko gis naa sa bay bërki bi ci géew wasifa bi, mu ñëw tànn ca 10 mag, ni ma àlli ñii dama leen di jiital door a dem, ndax su ma leen fi bàyyee dañuy la jël Babacar ci xilaafaam, te kon dama koy tooñ. Kon yaay xalifaam. Mais man teguma ca baat, mu ko ñu ñaanal ma rek ma dem. Mu ñaanal ko, mu daal di wuti gaar ma. Mais bu mu ñëwee nag yoon woowu waxanteeg Seydi El Hadji Malick ba àggal, tàllal loxoom, mu ne ko ah, da nga bëgg a dellu? Mu ne ko ah, dama bëgg dellu saxaaru ngoon. Mu ne ko ah, defe naa ni da nga toog ba suba nag, ndax dama la soxla. Mais ma fanaan, mais bii seen ma dellu si, muy ma da nga toogaat ba suba. Mais ma fanaanaat, bii set ma dellu si, mun ma da nga fanaanaat ba suba. Mais ba ma dellu see nag muy alxames ca yor yor, ne ma ñëw nuyu ko toog, mun da nga bëgg a dem? Ma ne ah, soo noppee ci man rek, waaye nag bul fàtte ni benn mbubb laa indi woon. Wax daanañu tooñante ñoom ñaar, tooñante waajur ak doom. Waaw, nee na mos na sol mbubb mu saf gom ñëw, boobu Maodo du gis, bët yi sëgg na. Mais boo ñëwee toog rek mu ni ma moo koo àndal? Mais ma ne ko man rek maa ànd. Mu ni ah, sa liir mi dafa rëy di. Waaye ne man tam ma ne ko xam nga bu safee gom du gaaw a tilim, te kon nun taalibe lañu, saabu yomb nu moo tax nuy bañ mu gaaw a tilim. Mais mu ne ah, xanaa waaw bokk, xanaa waaw bokk. Waaw de, waaw. Ñu nag mu ñëw nag yor yor alxames boobu, mu ni Seydi Hadj Malick ni ko waaw, waxtaan wi day ñetti tomb dong la. Waaw, bu njëkk bi mu daan moo di place bii ma toogee seeni borom sama gannaaw yow la ñu xalaat. Mais keroog nag la ko waxal dëgg nag, loo ci xam? Mu ni teg ko yàgg, mu ni ko mën naa leen ko yenul de, waaye ci kaw charte. Mu ni ko luy charte bi? Mu ni ko bu fekkee kenn du ma xam ba ma jóge fi, ñëpp dañ may réere ba ma jóge fi. Mu ni Seydi Hadj Malick ni ko manees na ko. Mu ni ko bu ñaareel bi, dama bëgg nga dem tabaxi zawiya ba ca Ndar, ndax sa alal la te nit du bàyyi alalam, te dafa màggat xaw a tuuti. Ma bëgg demee nga toj ko, yaatal ko, defaraat ko ba mu baax, te nga ànd ak Seydou Nourou mu gunge la, nga di ko wéttali ko. Mu ko d'accord. Mu ne ko bu ñetteel bi, am na ñaari risaala yi ma fi bëgg a commencé bind, muy Kifaayatu Raghibina ak Ifhamul Munkiril Jani, muy ñaari téere yi Maodo mujj bind. Mu ne ko su zawiya ba yeggee, ñaari risaale yooyu yegg, nga wutal ma yóbbal, ma bàyyi la ak sa mission te dem. Mais ca la dem nag ndeysaan, ànd ak Alxaaji Saidu Nooru radiallahu anhuma, ñoo ñuy tabax nag, tabax tabax tabax, di góorgóorlu rek nag, ca la leen Maodo sant. Nee na keroog ba mu jotee caabi zawiya ba, nee na keroog la jot leetaru Maodo, mu ne ko jege si. Waaw, gis nga boobu itinéraire la def ci ndawam, muy li Alxaaji Rawaan wax, masul tukki, masul dem fenn, Tiwaawan, Ndar, jeex na. Ba mu nekkee Ndar ma nga fa woon, ba mu fa jógee ma nga Tiwaawan, waaye masul dem fenn. Nee na benn dëkk rek la daan dem, muy Xaay. Te nee na ci gaalu locc yi laa daan dugg ba Xaay. Xam nga Xaay lu ko fa yóbbu woon, benn nijaay rek la am, mu bokk ak yaayam ndey ak baay, muy Maam Ndari Njaay, dafa nekkoon Xaay. Xam nga doomu Ndar yu bari Xaay leen doon defe commerce. Waaw, nee na nag ndeysaan léeg-léeg ma daw seetu ko, ndax moom laa am ci nijaay. Waaw, daw am fa quelques jours dellu si ci gaalu locc yi.
Bu dul loolu mosul tukki ma Casamance gi rek mosu cee dem. Fenn la dem. Xanaa ci baatin xëy na. Nee na nag ba mu le sëppoo amalu binaa zawiyati tijani hunaka baynama yatafarragu alwalidu li takmilati baadi muallafatihi alqayima ولما تسلم مفاتيح الزاوية. Ci la jot nag leetaru baayam, mu ne ko na nga dellu si Tiwaawan. Mais ba mu ñëwee qad alfa qad akmala ma kaana yashtagilu bihi min at-ta'lif walakinahu lam ya'ish bi janibihi siwa muddatin wajiza fa faadat ruuxuhu tahira ila al-mala'i al-a'la. Ndeysaan. Mais ba mu dellu see Tiwaawan nag, ndeysaan, ba mu jotee lettre papaam rek, ne benn altine la ko jot, mu ni ma biir seen di talaata rek ma ñëw Ndar, ma ñëw Tiwaawan. Mu ne bi ma ñëwee nuyu sa maam, ndeysaan, mu ne lim ma jëkk, ah da nga ñëw? Ma ne ko ah, man defoon naa ne alxames ngay ñëw sax. Mais ma ne ko ah si, man kay su ma xasee dégg sa kàddu amatuma jataay. Muy talaata, bésu talaata. Mais ma nuyu ko, toog, laaj ko noo yaram wi. Mu ne ah man daal dara metti wu ma Babacar, yëguma dara, xanaa yaram wu tàyyi, dama tàyyi rek te xaw ma lu tax. Noonu nag la nekk ak moom, muy daal di commencé nag di ko dénk nag. Waaw, mais li ma jëkk a wax daf ma ne man talaba maa lam yujad taiba wa lam yurzaq. Ma ne ko maa huwa? Mun ma arraxatu, laa raxata fi dunya wala najaata min annaas, walakin Allaha la yamallu xata tamallu. Loolu la ma wax. Ni ma ku wut lu amul daa sonn te doo ko gis. Ma ni ko loolu lan la? Mu ni ma noflaay amul ci àdduna. Nit ñi it kenn mënul mucc ci ñoom, waaye Yàlla du yokkat fekk yokkatu leen. Nee na nag te la daal di xamee ni nag moom mi ngi am ci nag yéen yubashir as-sultata ar-ruhiyya li tariqati al-ahmadiyyati at-tijaniyya ba'da wafati walidihi al-marhum, kama kaana yafhamu dhalika aydan bil isharat as-sadira min Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Ak njiit ñi yim ko doon dund nag, mu xam ne nag ñu ngi koy wan ni ko rek yaa ngi jëm si nag ci yéen boobu nag. Waaw, nee na it altine talaata jooju ci guddi la ko dajale moom El Hadji Mansour ak El Hadji Saïdou Nour ak maam Safeetu ñoom, dénk leen la mu leen di dénk. Waaw, wax leen la mu leen wax yépp. Ah, tabarakallahu, mu nekk ko xam ni ñi ko xam ci jeunesse am, ñi ko xam ci enfance am, mosul jaar ci ndaw, mosul jaar ci po, mosul am dara luñ koy sàngal. C'est très important. Kenn sàngalu ko dara. Mas naa togg moom, billahi lazi la ilaha illa huwa, benn ngoon mu ni ma na seen xel dal,